Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa habibina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa saxaabatihi wa man wala. Mbokki jullit yi, ginnaaw min sante Yàlla, julli ci sangu-sang yi muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyoo ci nuyoo yi nga xamante ni moo gën a sell, muy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñëwaat ak yéen seen jotaay tafsir ayatil ahkaam. Ba léegi ñu ngi ci suratul Baqara, ñu ñëw ci aaya 222 ak 223, fi boroom bi subhaanahu wa taala di waxe baada audu billahi min alshaytaani rajim: wa yasaluunaka an ilmaxiidi qul huwa adan factazilu nnisaa fi lmaxiidi wala taqrabuhunna xatta yataharna fa ida tataharna fa aatuuhunna min xaysu amarakum allah inna Allaha yuhibbu altawaabiina wa yuhibbu almutatahirin. Nisaaukum xarthun lakum fa'tuu xarthakum anna shi'tum wa qaddimuu li anfusikum wattaqu llaha wa'lamu annakum mulaaquuhu wa bashiri lmuminin. Mbokki jullit yi, borom bi subhaanahu wa taala mu ngi wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko gaa yi daanu la laaj ci li nga xam ne mooy mbërëg ci jigéen, waaye buñ la laajee neel loolu kat sobe la, waaye war nanoo sori ñi nga xamante ni ñooy jigéen ñi ci jamonoy mbërëg, waaye buñ leen jige lu dul ni seen deret daa dog ba kera la ñuy sangu, ba kera la ñuy laab. Mu ne nag buñ laabee nan leen dikkee fi leen Yàlla digal, mooy ni buñ leen jaaree ci ginnaaw, waaye fi nga xamante ni fa la ñuy amee doom bu ñuy sëyee ak ñoom nan sëyee foofu. Mu ne nag Yàlla mooy aju jéggalaa, kon Yàlla ta bëgg ñi nga xamante ni dañoo laab, ndax day dégg dañuy déggee ci aaya bi ni ñi nga xam ne dañuy dikkee seen ay soxna feneen fu dul ni fi ñuy amee doom, loolu nekkut loo xamante ni lu teey la, nekkul lu laab. Waaye Yàlla buur bi subhaanahu wa taala daan ne jigéen ñi ñooy seeni tool, waaye seen tool yi tamit na ngeen leen dikke fu mu leen neexee. Waaye aaya boobu leeral nañ ko ci Seydina Omar num leen dikkee, mu ni moo xam ci ginnaaw ngay jaay, waaye palaasu sëyukaay bi moom benn la, muy fi nga xamante ni moom lay amee doom. Mu ni nag nit ki loolu illa bi ci ne Yàlla jëfandikoo tool, nit ki du ji toolam ba pare ñëw war koo bay ba gàncax gi sax mu ñëw ne da koy galeñ, bu boobaa day dagg gàncax gi. Kon illa bokk na ci illa yi Yàlla jëfandikoo seen tool. Mu ne ñu jiital nag lu baax, mooy nit ki bu fekkee ni ndaa war a dikke soxnaam, war naa am loo xamante ni moom lay dikkee, waaye du def comme bàyyi ma, sawaun moo xam julli ñaari rakkaa, ñaan yi nga xamante ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle, ñu boole ci ak ragal Yàlla tamit, waaye xam ni ëllëg moom la ñuy dajeel moom borom bi subhaanahu wa taala, te bu boobaa ñi ko gëmoon Yàlla nee na ñooñu dinaa leen bégal. Ñaari sababu nuzul ñëw na ci aaya bi. Bi ci njëkk day wax ci li nga xamante ni mooy jikkee sa soxna ci ginnaaw, wala ñu ni sëy ak sa soxna fekk yéen da ngeen a taxaw. Loolu yonente bi mu ñëwee mag Madina daa fekk yahut yi ñu ni képp koo xamante ni kat day sëy ak soxnaam ñoom ñaar ñu taxaw, bu doom ji ñëwee day nekk ku jël, mooy buy xool fii fële lay xool. Bi loolu askee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Ci la aaya bi wàcc: nisaakum xarsun lakum fa'tu xarsakum anna shi'tum. Waaye beneen bi muy wax ci wàllu mbërëg, ñoom bu dee yahuud yi, bu jigéen mësaa gis baaxam, daawunu lekkandoog moom, daawunu naan ak moom, daawunu jote ak moom. Bin laajee loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi ni leen man ngeen a def lépp bam des li nga xam ne mooy nikaax, mooy joteeg moom. Ñu ci loolu ci la aaya bi wàcc: wa yasalunaka anil maxiidi qul huwa adan fa'tazilu nisaa fil maxiid. Loolu ñaari sababu nuzul la yoo xamante ni wa solo nañ ko ci ayaat yooyu. Am na nag ay masail fiqhiya yoo xamante ni comme li docteur di wax rek, mënuñu koo jeexal, waaye dañ ciy jël yenn nat yi rek yi nga xamante ni ñëw na ci biir ayaat yi, waaye ñëw ci mazhabul Malik. Bi ci njëkk mooy lan moo war ñu sori ko ci jigéen ji nga xamante ni daa gis mbaax. Jigéen gi gis mbaaxam te dogagut, lan la lislaam wax ñu sori ko ci moom? Loolu nag bu ñëwee ci mazhabu Malik, ma dani war na ñu sori ci moom li nga xam mooy jumbax ba ak ay woomam. Loolu xanafiya tamit ñoom moom lan gis. Li nga xam ne moom lan amee dalil ci ñoom mooy li nga xam ne Aïcha solo na ko, mu ni daan nan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana ñëw dinu fo ak ñun, kaana yubashiruna, dani moom doon na fo ak moom fekk moom daa nekk xayd, te doon nan fo lu dul jimaa dong lan doonu def, mooy jote. Xadis boobu mooy dalil ci mazhab Malik. Atte ñaareel bi mooy lan mooy kafaara, lan mooy daanu koo xamante ni soxnaam daa gis mbaax mu ñëw joteeg moom. Ñépp boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ni joteeg koo gis mbaax lu xaraam la, Yàlla daka tere. Waaye bu ñëwee ci mazhabu Malik, ci li nga xam ni moo ko dal boobu Malik moo ca ànd ak Shafii ak Abu Hanifa, mooy ni day jéggulu Yàlla rek daldi tuub, waaye amut ay daan yoo xamante ni moo ko war. Bu dee atte ñetteel bi mooy muddatul xaydi, diir bi nga xam ni moom la mbërëg ji di diire, lan moo ci ëpp ak lan moo ci gën a néew. Bu dee li siiw ci Malik ci boppam mooy la waqta li qalilil xaydi wala li kathratihi wal ibratu bi aadati nisaa. Mu ni mbërëg kenn mënu koo tënk ci nii la gën a gudde wala nii la gën a gàtte, waaye li ci am rek mooy jigéen gu nekk ak aaday boppam. Bu dee xukmu ñeenteel bi mooy ni kañ lan war a jige jigéen gi nga xamante ni daa gisoon mbërëg, ndax aaya bi de andi ñaari tatahur moo andi wuute gi. Waaye bu dee ñett ñi muy Malik ak Shafii ak Ahmad, ñoom dañ ni laab gi nga xamante ni moo dagan nga jigewaat sa soxna lil na tere woon ci moom mu dagan ci yow, mooy wa tuhruha bil ma'i, mooy heure bu sangoo rek, bu deret ji teggee ba mu sangoo rek, nee na bu boobaa lil na tere woon ci moom dagan na.
Suratul Baqara aya 233, fi borom bi subhanahu wa ta'ala di waxe ni baada a'uuzu billahi min ashaytaani arrajim: walwalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutimma arradaa'a wa ala almawluudi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bilma'ruf laa tukallafu nafsun illa wus'aha La tudarra walidatun bi waladiha wala mawludun lahu bi waladih wa ala alwarisi mislu dhalika fa in araada fisaalan an taraadin minhuma wa tashaawurin fala junaha alayhima wa in aradtum an tastardicuu awlaadakum fala junaha alaykum ida sallamtum ma aataytum bilmacruf wattaqu llaha waclamu anna Allaha bima tacmaluuna basir. Bokk jullit yi, subhaanahu wa taala Yàlla mooy wax di digal waajur yi ci ñu nàmpal seen ay doom 2 at yu mat sëkk, bu fekkee ne nag dëppoo nante ñoom ñaar. Waaye ci biir nàmpal gi tamit war na ci waajur wu góor wi mu sàmmo xanteeg li nga xamante ni mooy dépense bi ak koddaay li ci ki nga xam ni mooy nàmpal, ngir mu mën a def li nga xam ni mooy xitma bi, man koo taxawu dëgg-dëggi taxaw. Léegi nag dépense boobu muy def day tënku ci aaday fam ne, waaye tamit ak kartanam ci li nga xamante ni moom la man, ndax Yàlla tegut kenn lu mënut. Ginnaaw ba borom bi subhaanahu wa taala dinu moytandikuloo mooy waajur yi ñu lor kenn ci ñoom, lor ki ci des ci mu jaare ci doom ji nga xamante ni moom leen séq. Daganut ci yaay mu baña nàmpal doomam ngir lor papaam, wala comme mu koy wax sàkkul keneen ku ko nàmpal te nga bàyyi ma fi, ci problème yim am ñoom ñaar. Waaye tamit daganul ci baay mu rucci ay responsabilité am ci doomam, bàyyi ko ak yaayam ngir lan? Ngir mer, bëgg yaayam mer mu koy jaar ci doom ji. Ginnaaw ba borom bi subhaanahu wa taala dinu leeral ni ay ñaari waajur buñ dëppoo pour feral seeni doom, ginnaaw bin diisoo ba dëppoo, te booba fekk xale bi amagut 2 at, mu ni loolu bàkkaar amu ca. Bu fekkee ni ñoom gis nañ ni xale bi jamono bii nii mën naa muñ soowum yaayam di lekk leneen, ñu dëppoo ci, bu boobaa lor amu ca. Loolu lañuy tudde ñu xool ci maslaxa ci xale bi ak puus lor ci way jur yi. Ñu wala boog ñu sàkku, bu leen neexee ñu sàkku ku leen nàmpalal seen doom, te bu boobaa du nekk yaayam, mais pour nàmpal ko ñu koy fay, bu fekkee ni soxna si daa am loraange pour nàmpal ko. Waaye am na charte nag, mooy ngeen joxe li nga xamante ni moom ngeen dëppoo ak ki leen koy nàmpalal. Li ngeen dëppoo ngeen jox ko ko, te bu leen wàññi ci xàqam dara ci li nga xamante ni moom ngeen dëppoo. Loolu nag Yàlla di ci woote ñu ragal borom bi subhaanahu wa taala ci loolu, ñu xam ni Yàlla kat aji xam la, aji yurnu la li nëbbu ci ñun balaa muy yurnu li nga xam ni moo feeñ ci ñun. Kon aya bi am na li ñuy tuddee ay ahkaam yu bari yoo xamante ni mooy ay atte yoo xamante ni moo ci ne. Atte yi nag bari na, mais aaya bi tamit am na li ñuy tuddee almunasaba. Bi Yàlla tuddee atte yi nga xamante ni moo aju ci sëy ak fase ak iddaw, daa tudd aaya bii di wax ci nàmpal. Lu tax? Ndax nit ki dina nekk di nàmpal, Fase dugg seen diggante muy ñaari woy dencante yi, mu am benn xale bu doon nàmpal muy seen doom. Ci loolu xale bi mën na cee loroo ci diggante meroog ñaari woy dencante yi, ndax loolu day am ci sun jamono bi. Dangay gis kun fase mu yoroon xale bu ndaw di ko nàmpal, mu teg ko fa ni ko sa dooma ngoog, te moom mu war koo nàmpal. Ñoom ñaar kenn waru see lor xale bi ngir bëgg lu merloo moroom mi. Am na ay atte yu ne atte yi bu ci njëkk mooy lan la Yàlla buur bi subhaanahu wa taala jublu ci alwalidaat ci aaya bi walwalidaat. Ñu bari ci boroom xam-xam yi, bokk na ca Mujahid ak Daxaak, ñoom nee na li Yàlla jublu ci aaya bi mooy ñi nga xam ni dañ leen a fase fekk ñuy nàmpal, ñooñ leen ci jublu. Waaye nag am na ñeneen ñu tànn leneen ni walidaat mooy bépp koo xamante ni mi ngi ci néegu sëy rek day dugg foofu. Ñaareelu atte bi mooy ni ndax dina war ci yaay muy nàmpal doomam, ndax loolu farata la. Nàmpal gi yaay di nàmpal doom ndax farata la. Bu dee ci mazhabu Malik, nee na yaay nàmpal doomam farata la fan fi xaali zawjiya, moom xaq la ci moom mu nàmpal ko. Bu fekkee ni xale bi nag nanguwul weneen ween budul moom. Donte ni lii ni Malik da cee wuute ak yeneen mazhab yi. Wala way jur wi wër na ku ko nàmpalal xale bi amu ko, bu boobaa yaay ji nàmpal ko farata la. Loolu moom la mazhabu Malik gis, donte ni yeneen mazhab yi nee na nat bu la, nekkul loo xamante ni force la. Atte ñetteel bi mooy ana ban diir lan wara, mooy diiru nàmpal bi nga xamante ni day nekk loo xam ni lu xaraam la. Fii Malik ak Shafii ak Ahmad ñoo bokk atte, ñu ni diir bi nga xamante ni ci lan tënk atteb xaraamal muy nekk ci nasab, mooy askan, mooy ni nit ki ban diir lay nàmp. Comme kii da doon nàmpal ay xale, mu boole ñaar nàmpal, léegi ñaar ñooñu kañ la kenn ki di nekk al uxtu min ar-ridaa, ban diir la am? Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni yaxrumu min ar-ridaa ma yaxrumu min an-nasab. Ñoom ñu ni kat ni diir bi nga xamante ni mooy diir bi xaraamal, nga xam ne bu ci nàmpee rek day nekk comme ki nga xamante ni uxtoom la. Ñu ni mudda bi xawlayni la, mooy ñaari at. Ñu tegtaloo wal walidaat yurdi'na awlaadahunna xawlayni kaamilayn. Ñu andi beneen xadis tamit ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, mu ni la ridaa illa ma kaana fil xawlayni, duñ tudde nàmp lu dul ni mat na ñaari at. Ci suratul Baqara ay 233, fi borom bi subhaanahu wa taala di waxe ni baada auzu billahi min alshaytaani arrajim: walwalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutimma arridaaca wa ala almawluudi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf La tukallafu nafsun illa wus'aha la tudarra walidatun biwaladiha wala mawludun lahu biwaladihi wa ala alwarisi mislu dhalika fa in arada fisalan an taradin minhuma wa tashawurin fala junaha alayhima wa in aradtum an tastardicuu awlaadakum fala junaha alaykum ida sallamtum ma aataytum bilma'ruf wattaqu llaha wa'lamu anna Allaha bima ta'maluuna basir. Bokk jullit yi, subhaanahu wa taala Yàlla mooy wax di digal waay jur yi ci ñu nàmpal seen ay doom 2 at yu mat sëkk, bu fekkee ne nag dëppoo nante ñoom ñaar. Waaye ci biir nàmpal gi tamit war na ci way jur wu góor wi mu sàmmo xanteeg li nga xamante ni mooy dépense bi ak koddaay li ci ki nga xam ni mooy nàmpal, ngir mu mën a def li nga xam ni mooy xitma bi, man koo taxawu dëgg-dëggi taxaw. Léegi nag dépense boobu muy def day tënku ci aaday famu ne, waaye tamit ak kartanam ci li nga xamante ni moom la man, ndax Yàlla tegut kenn lu mënut. Ginnaaw ba borom bi subhaanahu wa taala dinu moytandikuloo mooy waajur yi ñu lor kenn ci ñoom, lor ki ci des ci mu jaare ci doom ji nga xamante ni moom leen séq. Daganut ci yaay mu baña nàmpal doomam ngir lor papaam, wala comme mu koy wax sàkkul keneen ku ko nàmpal te nga bàyyi ma fi, ci problème yim am ñoom ñaar. Waaye tamit daganul ci baay mu rucci ay responsabilité am ci doomam, bàyyi ko ak yaayam ngir lan? Ngir mer, bëgg yaayam mer mu koy jaar ci doom ji. Ginnaaw ba borom bi subhaanahu wa taala dinu leeral ni ay ñaari waajur buñ dëppoo pour feral seeni doom, ginnaaw bin diisoo ba dëppoo, te booba fekk xale bi amagut 2 at, mu ni loolu bàkkaar amu ca. Bu fekkee ni ñoom gis nan ni xale bi jamono bii nii mën naa muñ soowum yaayam di lekk leneen, ñu dëppoo ci, bu boobaa lor amu ca. Loolu lañuy tudde ñu xool ci maslaxa ci xale bi ak puus lor ci way jur yi. Ñu wala boog ñu sàkku, bu leen neexee ñu sàkku ku leen nàmpalal seen doom, te bu boobaa du nekk yaayam, mais pour nàmpal ko ñu koy fay, bu fekkee ni soxna si daa am loraange pour nàmpal ko. Waaye am na charte nag, mooy ngeen joxe li nga xamante ni moom ngeen dëppoo ak ki leen koy nàmpalal. Li ngeen dëppoo ngeen jox ko ko, te bu leen wàññi ci xàqam dara ci li nga xamante ni moom ngeen dëppoo. Loolu nag Yàlla di ci woote ñu ragal borom bi subhaanahu wa taala ci loolu, ñu xam ni Yàlla kat aji xam la, aji yurnu la li nëbbu ci ñun bala muy yurnu li nga xam ni moo feeñ ci ñun. Kon aya bi am na li ñuy tuddee ay ahkaam yu bari yoo xamante ni mooy ay atte yoo xamante ni moo ci ne. Atte yi nag bari na, mais aaya bi tamit am na li ñuy tuddee almunasaba. Bi Yàlla tuddee atte yi nga xamante ni moo aju ci sëy ak fase ak iddaw, daa tudd aaya bii di wax ci nàmpal.
Lu tax? Ndax nit ki dina nekk di nàmpal, fase dugg seen diggante, muy ñaari woy dencante yi, mu am benn xale bu doon nàmpal muy seen doom. Ci loolu xale bi mën na cee loroo ci diggante meroog ñaari woy dencante yi. Ndax loolu day am ci sun jamono bi, da ngay gis kun fase mu yoroon xale bu ndaw di ko nàmpal, mu teg ko fa ni ko sa dooma ngoog, te moom mu war koo nàmpal. Ñoom ñaar kenn waru see lor xale bi ngir bëgg lu merloo moroom mi. Am na ay atte yu ne atte yi bu ci njëkk mooy lan la Yàlla buur bi subhaanahu wa taala jublu ci alwalidaat ci aaya bi walwalidaat. Ñu bari ci boroom xam-xam yi, bokk na ca Mujahid ak Daxaak, ñoom nee na li Yàlla jublu ci aaya bi mooy ñi nga xam ni dañ leen a fase fekk ñuy nàmpal, ñooñ leen ci jublu. Waaye nag am na ñeneen ñu tànn leneen ni walidaat mooy bépp koo xamante ni mi ngi ci néegu sëy rek day dugg foofu. Ñaareelu atte bi mooy ni ndax dina war ci yaay muy nàmpal doomam, ndax loolu farata la. Nàmpal gi yaay di nàmpal doom ndax farata la. Bu dee ci mazhabu Malik nee na yaay nàmpal doomam farata la fan fi xaali zawjiya, moom xaq la ci moom mu nàmpal ko bu fekkee ni xale bi nag nanguwul weneen ween budul moom. Donte ni lii ni Malik da cee wuute ak yeneen mazhab yi. Wala way jur wi wër na ku ko nàmpalal xale bi amu ko, bu boobaa yaay ji nàmpal ko farata la. Loolu moom la mazhabu Malik gis, donte ni yeneen mazhab yi nee na nat bu la, nekkul loo xamante ni force la. Atte ñetteel bi mooy ana ban diir lan wara, mooy diiru nàmpal bi nga xamante ni day nekk loo xam ni lu xaraam la. Fii Malik ak Shafii ak Ahmad ñoo bokk atte, ñu ni diir bi nga xamante ni ci lan tënk atteb xaraamal muy nekk ci nasab, mooy askan, mooy ni nit ki ban diir lay nàmp, comme ci da doon nàmpal ay xale mu boole ñaar nàmpal, léegi ñaar ñooñu kañ la kenn ki di nekk al uxtu min ar-ridaa, ban diir la am? Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni yaxrumu min ar-ridaa ma yaxrumu min an-nasab. Ñoom ñu ni kat ni diir bi nga xamante ni mooy diir bi xaraamal, nga xam ne bu ci nàmpee rek day nekk comme ki nga xamante ni uxtoom la. Ñu ni mudda bi xawlayni la, mooy ñaari at. Ñu tegtaloo wal walidaat yurdi'na awlaadahunna xawlayni kaamilayn. Ñu andi beneen xadis tamit ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, mu ni la ridaa illa ma kaana fil xawlayni, duñ tudde nàmp lu dul ni mat na ñaari at. Xam na leçon bi jeexul, waaye dañuy taxaw foofu pour bañ a guddal. Des na yeneen atte buñ ñëwee incha allah ñu jéem ko continuer. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.